Maaleykum wa rahmatullah, mes amis TikTok, maa leen nuyu, di leen ziar, leen bëgg ci lu ngeen nekk, bàyyi nañ ci jàmm. Bëggoon a ñëw ci lu gàtt rek.
Naby Vision.
Régime bi nekk en place, ñu jóg ci li opposant yi xewal temps yi, di kar cortège su parti au pouvoir, di ko sànni ay xeer. Jamonoy Macky Sall amul benn opposant bu mas a ñeme parti au pouvoir di vaquer ci ay occupation am, nga taxaw naan da nga koy sànni xeer. Loolu musul am. Kon bu ko ñuy ñemee rek, rupture bi ñuy woote moom moo tax. Rupture dëgg la, mais nag tekkiwul anarchie quoi. Rupture dëgg la, mais tekkiwul anarchie. Loolu moom bu yàggee faiblesse lay bëgg a niru, faiblesse gouvernement bi lay daal di bëgg a niru. Nañ ci jóg taxaw ci léegi balaa muy ëpp ay loxo, parce que nag attaqué ku la ëpp doole moom, ah, man nga koo def benn yoon, ñaari yoon, rëcc ci de, waaye bu yàggee mën na fi passé de. Te bis bu fi passé, ñoom la ñuy wax rek, kenn du xool liñ leen def, ñoom liñ def la ñuy xool. Kon nag booy boo ñu réglé ko léegi balaa muy sori. Rupture dëgg la, mais tekkiwul anarchie ci am réew. Jamonoy Macky Sall kenn musu koo ñemee attaqué wala ngay attaqué cortège premier ministre am, musul am.
Naby Vision.
Opposant musu koo xalaat. Kon nag bu ko ñuy xalaatee, rupture bi ñuy prôné moom moo tax. Waaye nag rupture nag kenn rupture dëgg la, waaye du tax ñu bàyyi nag ñuy attaqué nit ñi di leen gaañ. Loolu moom jaaduwut. Nañ ci taxaw léegi balaa muy ëpp loxo. Waaw, nañ ci taxaw léegi balaa muy ëpp loxo, sinon la dana mujj àgg foo xam ne duñ xool ki tooñ, parce que Sénégal moom xamul ku tooñ, ku fayu la xam. Dañ lay tooñ, def la lu metti, yow boo yëngutoo rek ñu ne xëpp, gis nga ko, nangam sangam. Loolu nag balaa nga ciy àgg, ah, nga teel koo freiné. Ñi leen neex nañoo identifier nañ leen, xam nañ li mu ñi mu doon, nañ leen yóbbu ci yoon, teg leen ci yoon, li yoon wax ñu teg ko ci seen kaw. Su ko defee bu ëllëg si biir ku ko bëgg a def di nga xalaat balaa nga koy def. Waaye buñ bàyyee nii mu sedd, ah, fa muy mujj du neex de. Buñ bàyyee nii mu sedd, fa muy mujj du neex. Balaa ñuy àgg foofu nag, nañ ko teel a régler, jël seeni responsabilité, état bi jël ay responsabilité am, régler affaire bi. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam naa ki Yàlla bañ dëgg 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 dëgg, wala nga nekk dof dëgg dëgg dëgg, wala nga ñàkk xam-xam dëgg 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 dëgg, ci ne naan demal nga fekk oto ñoom Ousmane Sonko bay di ñëw fay la xaalis ak li ñu mënti fay ay millions wala milliards sax, nga attaqué ko, nga def ko.
Naby Vision.
Parce que yaa ngi yaakaar ne ci sa xel mi rek ñu Sonko kese ànd ak ay garde corps am nañu dem attaqué. Am na gars yi daw nekk ci yéen di naan nañu attaqué, soo def loolu sax sooy attaqué ñoom dañuy ànd ak yow mel ni koy attaqué. Diggante ay renseignements généraux lañ, parce que da ngay fàtte ne Sonko dafa diriger institution, te institution bi mu diriger mooy gouvernement. Gouvernement institution la, bu leen ko fàtte. Comme ni ñu nee président institution la, ni ñu nee conseil constitutionnel institution la, nit ñi gouvernement aussi institution la, ak yeneen cours yi. Nga ne da ngay dem attaqué ko, dara warulu koo jaral, parce que xamal na ne gars yi nañ la démasqué, xam na yaay kante nañ la tëj. Dafa ànd ak dafa renoncé laal daray état, waaye état day laale ci moom, bu leen ko fàtte, parce que ministre la, premier ministre mooy jiite gouvernement bi yëpp. Donc nga ne da ngay jéem a dañ la fay pour nga jéem a xaru sax da cee xaru da cee bokk, parce que ñi ko topp ci ay jeunes, koo xamante ne gouvernement bu gën a tyrannique, régime bu gën a yéeme ci àdduna, moom nga jàkkaaroon moom di xeex ak moom say ndaw muy Macky Sall di taal fu ne, nga dew ne da nga ko attaqué ak ay militant am. Dëgg si Yàlla xaru nga ñaari yoon. Ki ngay attaqué d'abord, posture bi mu yor ak ñi ànd ak moom nekk bokk nekk ay GIGN wala dara te doo leen xam sax te nekk ci biir, parce que ay renseignements généraux lañ, dañ leen war a jox li xew, état des lieux, ak ay militants am nu ñu mer, xam ne xeex ñoo ko dàq loo gis. Vraiment xaalis bu ñu leen ko jaral, dara bu ñu leen ko jaral, bu leen nit fay dara ba ngeen def ko, xam ne dañ leen démasqué, dañ leen jàpp, dañ leen indi problème te jaru ko. Ndaw gu ne na fasee góorgóorlu, fexe nu muy utee liggéey, fexe nu muy jariñee réewam, mu gën ñu lay dugal ci yenn affaire yi nga ci dugg.
Naby Vision.
Parce que politiciens yi yàgg yi classique yi yooyu ñuy def léegi, gars yi dépassé nañ ko de.
Mbokk yi, nuyu na leen, ziar leen, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyel jaajëfal patriote yëpp, di ñaanal Sénégal nag taw feex. Ñu ñëw ci ay waxtaan yu am solo tey. Donc xam ngeen ne suñu adversaires yi, seen problème bi ñu gën a am mooy liñ ne Sénégal day développé, ñu ne mënta nekk. Sénégal day jub, ñu ne mënta nekk. Suñu ressources naturelles yi nga xam ne am nañ ko, muy or, zircon, diamant, xeer, phosphate bi, or, am nañ suuf soo xamante ne mooy defar carreau, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñu ne mën nañ ko récupérer ba réew mi jariñoo ko, dañ naan mënta nekk. Waaw, xam nga li ñuy wax picc mu lakk nag day bëgg morom, moom moo ci am. Donc loolu yow leer na leen ne ñoom mooy seen démarche. Léegi nag li ëpp ci li ñuy wax mooy nee nañ gouvernement buñ leen jox majorité. Waaw, waaye li ngeen war a xam mooy bu fekkoon ne tey ñoom nangu nañoo collaborer, nekk nañ ay patriotes, bëgg nañ Sénégal, kon kenn du tas Assemblée nationale. Mais xam ngeen ne bañ fa demee yóbbu fa ay loi rectificative, loi de finance bu Cheikh Diba bi ak yeneen ak yeneen, dañ ko lànk na du am. Ousmane Sonko ñëw, ñu ne dañuy war a motion de censure pour daaneel ko. Daaneel boobu nag effectivement waxoon naa leen ne ci lañ nekk, parce que ñoom ñëpp dañoo ne woon 6 mois Diomaye Faye du ko tenir 6 mois, day du am lu mu fayee ay salaire ak yu mel noonu.
Naby Vision.
Loolu la ñu waxoon. Waxoon naa leen fi nag nee na milliards yi ñu sàcc, ay milliers de milliards yi nga xam ne moom lañ denc sàcc ko, moom ci loolu lañ jàpp ne ñoom mën nañ cee dund feek 10 ans. Lu réew mi nekk nekk ci crise du tax ñu am problème. Li ma leen di wax ne du lu ñuy inventé de, c'est la réalité, parce que mënoo ko concevoir nga dëkk ci réew lu koy yàq rek ngay wax, lu koy suuxal ngay wax, yemoo ci rey, yemoo ci sàcc, yemoo ci lépp lu Sénégal am nga jël ko randal ko. Direction boo dem ci boppam, direction ba ci boppam mënut a fay sax employé fa nekk. Employé fa nekk, bu employé bi waree nekk 10, ñu def ko 50. Waaw, Dakar Dem Dikk, gis ngeen li ci El Malick wax. Aéroport, dégg nga li ci El Malick wax. Maanaam fépp foo xamante ne 20 personnes nga fa war a jël ci ab employé, ñoom dañ fay def 60 wala 70 wala ñu def sa 100, seen yónnee ko ci. Ce qui veut dire que boo jëloon tey ku mel ne Matar Xaaji otam ba bon, xanaa buy jël moom chauffeur lay doon ak waa ji koy jàppale yenn saa yi ci dawal bi, wala apprenti bu mën a dawal, ñaar ba ñetti apprenti wala sax ñeent. Mais nga jël par exemple ku mel ne Matar Xaaji, nga moom jëloon par exemple lu mat 100 personnes def ko ci bus bi. Léegi bus bi lu mu mën a dem dem jawbe wër Sénégal gépp, bu ñëwee lim am lépp bu ko yulee ci suuf, raté wu ci dara, amul benn manquement, mun ta fay sax, waxuma la 10 bay fay 100. Nii la Macky Sall dëkkee ci réew mi.
Naby Vision.
Léegi nag lii li ñu ci jublu woon dëgg-dëgg mooy xoj réew mi ba waa ji bu toogee feek 6 mois ñëpp jëppi ko. Waaw, loolu lañ ci jublu woon. Waaye nag xam nañ ne walaay ndeysaan bàkk nañ njàkk. Waaw, loolu la nag. Léegi nag ministre yi nga xam ne jàpp nañ leen, enquête yëpp teg nañ ko. Man ci CREI yi laa d'accord. CREI yi, comme ni ko Macky Sall doon defee, day ñëw rek na la pla Matar Xaaji, kaar bi yaa ko moom. Matar ne Matar ne mën naa am sax Matar bañ koo moom, waaye mu ne ko yaa ko moom, par force yaa ko moom. Wala bu Matar ne maa ko moom, mu ne ko wax ñu foo ko jëlee. Léegi Matar mën na laa commencé fa mu commencé ci kalandoo di taaba taaba ba wax la ko. Loolu day nekk ci ay facture wala dara. Bu ko defee mu ne la kon xaalis bi moomoo ko, dam nangu ko. Def na ko Karim Wade, def ko keneen ak keneen. Donc loolu man loolu laa jàppoon na mooy mbir mi, parce que lu jaadu lu jaadoo koy faj ba réew mi tegu ci yoon na nga doog a doxal yoon. Léegi ñu ñëwaat Cour des comptes boobu nga xam ne boo amee 99 députés ci nga koy mën a am. Loolu yàgg na fi, mais Macky Sall mosu ko nangoo teg, parce que ne moom rapport yi mu doon jot yëpp nee na man rapport yi maa ci teg sama conco. Loolu wax na leen ko ngeen dégg. Kon bu kenn ne Macky Sall ñi mu àndula baaxuloon, déedéet, moom mooy ndey ñu bon ñi, parce que moom moo war a contrôler, moom la corps de contrôle yëpp, muy IGE, IGF, Cour des comptes ak yeneen ak yeneen, OFNAC ak yëpp.
Naby Vision.
Ñu ngi doon def seen liggéey normal, di ko jox moom mu teg ci concaam. Kon donc lépp lu gars yi doon def xam na ko, te li ci ëpp moo leen ko def loolu. Bu fi kenn wax yooyu. Léegi enquête yi ñu enquête mu leer naññ, te enquête yi ñu enquête nag ci ca nguuram la, bu leen ko fàtte. Ca nguuram lañu enquête doon enquête yi, du nguuru Jomaay de. Donc ñoom ñëpp jàpp nañ ne ñoom ñëpp ay sàcc lañ ba leer na nañ. Waaye pour nga mën leen a juger, il faut nga am 99 députés. 99 députés moo lay may nga mën taxawal Cour des comptes. Waaw, moo tax boo gisee ci biir suñu député yi nga xam ne ay candidats lañ, bari na ay ñii ay procureur. Procureur Alioune Ndao xam ngeen ko ci CREI yi, xam ngeen ko, ay inspecteur des douanes ak ku nekk ngi ci. Ñooñu incha Allah ñoom ñooy war a composé ci la haute cour de justice. Haute cour de justice boobu nag.
Moo war a juger ministre yeeg DG yeeg ak Macky Sall. Macky Sall mu faaw day ñëw, parce que lépp loo xamante doo jiiñ nga ko DG, dana nangu ne moo ko def, mais danaan Macky Sall moo ko def loo. Léegi nag loolu lay daw nag, moo tax muy ñëw di déposer ay député, ñu yor seen yii, ñu yor di tararate di wax. Mais yooyu c'est peine perdue, parce que ñun au moins Sénégal fex nañ ba képp koo xamante ni luubal na, benn sëriñ sëñu te taxaw di yëkkati làmmiñam di ci dugg. Waaw, loolu moom leer na leen. Loolu moom Yàlla moo tax ay jamono bi naan na sëriñ si wax, na sëriñ si wax, mooy leen bàyyi leen nii rek, Yàlla leen dàq defar. Yàlla mi bind sëriñ, bind keneen ak keneen, moo leen dàq defar. Bàyyi leen ñoom ñu opposé wu, wan ne Ousmane Sonko ànduñoo ak moom, wan ko lu nekk nag, wax lu nekk. Ah, dañuy gis sëriñ bi woo ab conférence de presse sax, wala mu wootee am ndajam, taalib bi yëpp wuy su ko, mu nekk fa Ousmane Sonko. May leen bàyyi leen rek, lii c'est bon, ca kanam la ñuy jariñ. Moo tax jamono ji képp ku ñuy jàpp mu war a yulli xaalis Sénégal, amul kenn ko sañ a wax.
Naby Vision.
Xanaa sëriñ ba jay wax daal, xanaa mooy kii jàpp nañ ko ci 5 milliards, jàpp nañ ko 15 milliards, jàpp nañ ko 100 milliards, mu ñëw fayal la. Loolu dong la. Moo tax loo lu ñëw rek séentu ci suñu borom te gëm Yàlla te wóolu ko. Lii mooy mbir mi de, kenn du ñu fekk suñu kër yi di ñu sàkkal ay dépenses. Waaw, léegi nag dañuy wër naan ay bu leen leen jox majorité, bu ngeen digg bu leen leen jox majorité, looloo tax bu leen leen jox majorité, parce que dañuy juger, dañuy nangu alal ji ñu yor. Waaw, loolu nit ku conscient, nit ñeme naa taxaw man sama kanam di ma wax loolu. Kon loolu lañ ci yow bu baax. Li ci des mooy bulletin yi, comme gars yi moom wax dëgg Yàlla état de droit la ñuy wax, foo wax ñu ne état de droit, d'accord, bëgg nañ ko, lu am solo la, parce que Ousmane Sonko xam nga ne bu meloon nee na ni kon tey jii ay 5000 personnes la ñuy wax wala 30 000 personnes la ñuy wax ci waa APR yu ñu jàpp, te am na lu ñu leen jàppee, waaye ne moom neen du fayantoo. Loolu lu am solo la. Waaye 8 milliards perte nañ ko ci bulletin yi, parce que bu ñu defoon bulletin bu ndaw bi nga xam ne comme ba ñuy wooteel jumaay, bulletin bu ndaw boobu xam nga kanamu ki ci nekk day fës, kanamu Sonko. Loolu nag waa opposition bi bañ nag, moo tax ñu ne ñeen def bulletin bu mag bi ñu daan def, du tee photo Sonko nga ca, waaye ñu def ci liggéey bu am solo. Waaye nag li tax may wax mooy ku mel ne Amadou Ba dafa dem nuróole ak ñun bulletin, te xam nga ne maire yu ci bari xàmmewuñ yooyu. Bari na ñoo xamante ne sax ñi ngi am ay 20 000 voix, ay 18 000 voix ci kii yi, ñi siège xam nañ ci dara, ñi ne ci bureau yi xam nañ ci dara. Maire yi ñooy jaawale di ko kii de, kenn wotelu leen, maire yi ñooy jaawale di leen di jël enveloppe yooyu di ko wote. Donc loolu kon liggéey bu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag lañ ci war a def pour mën a éclairer sunu yaay ak sunu papa ak sunu maam yi.
Naby Vision.
Amadou Ba fexe na ba nuróo ñun bulletin pour gars yi, yenn maire yi jaawale di ko woteel. Loolu moom il faut gars yi def ci liggéey bu am solo. Donc Macky Sall kon bu leen fàtte ne problème bu fi am mooma mu yëpp moo ñu ko yóbbee. Donc loolu moom mooy thème mu campagne bi, jërul nekk di expliquer yenn yi parce que paa yi ak maire yi xamuñu yooyu. Donc loolu daal nañ leen nañ ko partagé. Waaw, am na nag benn waay bu benn gars yi xarañ def bilan yoo xamante ne loolu fi Macky Sall 2012 ba léegi tëj na fi plus de 3000 personnes. 2021 ba léegi, 2012 sax ëpp na ko sax. Waaw, mais noonu la ko gars yi mën a calculer. 10 takk der yoo xamante ne disparaître na, mais nag di xaw ma Fulbert lañ ci gis. Loolu ci ayam la mooy marin yi, 5 marins yooyu ñu sànkoon ak yeneen ak yeneen ñu xam ak ñu xamul. Yaa ngi dégg, 10 immunité parlementaire yëkkati na ko, 9 la fi yëkkati, 10 député tëj na leen, tëj nu mu leen neexee rek. Am na ñoo xam jëru sax ay levée de immunité parlementaire. Yaa ngi dégg, 105 personnes ñii dañ leen a dóor ba yàq leen, ñi ñu damm leen, ñi ñu torture, ñi ñu dee leen. Donc 83 personnes yoo xamante ne rey na leen, loolu leer na leen. Plus de 30 journalistes yoo xamante ne ndeysaan convoqué na leen, ñenn ñi genn wàll mu tëj leen. 30 magistrats yoo xam ne daf leen di déplacer rek parce que defuñu, deful, tëjuñu Sonko wala defuñu patriote na mu leen neexee, ñooñu nii ak ay digne personnes mu affecté leen. Loolu leer na leen. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen lu ci bari doo ko sax fàttaliku. Kon daal la balle est dans notre camp. Nañ def kii bu mucc ayib te expliquer maire yi bu leer nañ, parce que maire yi xamuñu nekk fi di ay référentiel ak yooyu xamuñu ko ñoom. Loolu boo ko expliqué, da nga koy expliquer ku ko xam, expliquer leen bulletin bi, ah Sonko moo ci nekk am lu xonq li. Yaa ngi dégg, li ci des nga xamal ne métti bi ak Sénégal lépp Macky Sall la. Te instant yi ñu toll nii métti bi moom kenn du ko, waaye ci lépp wàññeeku na, ceeb wàññeeku na. Man démb rek laa jógee marché, ceeb wàññeeku na, farine wàññeeku na, diw wàññeeku na, lépp presque pratiquement wàññeeku na, te day gën a wàññeeku bu soobee Yàlla. Waaw, waaye nag dañ koy nëbb. Waaw, jaral na leen sax dem ci borom bitig ba na ko bul wàññi. Waaw, ndax pour yàq, pour taasal, mais c'est peine perdue. Kon ça a été très un peu long.
Naby Vision.
Mais ñu ngi leen sant bu gërëm, di gërëm patriote yëpp, di ñaanal ñëpp tawfeex. Jaa ngeen jëf.